Ñu ngi leen di jaajëfal ci teewaay bi. Tey nag ñu ngi woon fii ci Grand Dakar doon jébbale suñu liggéey. Liggéey bi nag, ñi nga xam ni ñoo nekk ay CPM, doon ay entrepreneur, ñoom la ko ville de Dakar dénkoon. Ñu toll ci six entrepreneurs. Donc bi ñu constitué, ñu dénk ñu liggéey boo xam ni liggéeyu 30 000 masques la. Waaye lu jiitu loolu nag, dañ ne woon masques yi dañ fexe ba niñ koy liggéeyee mu dëppook ay normes. Looloo waral nag ñu demoon ci bànqaas bi nga xam ne ñooy saytu loolu, Association sénégalaise de normalisation, ñu wut fa suñu attestation de conformité. Bi loolu sottee nag, ci la ñuy doog a commencé di liggéey. Liggéey bi nag ñu ngi ko ànd ak CPM, ànd ko ville de Dakar. Ci naka mooy maanaam conseillères yi nga xam ni moom la CPM yore, waxtu wu ne dañ daan ñëw ci suñuy unité de production di xool liggéey bi, di ko saytu. Kon nag alhamdulilah, tey biñ ñëwee liggéey bi, ci gàttal daal, suñu liggéey bi, li nga xam ni moo ci gën a fës, gën ci am particularité, mooy benn, dafa tegu ci ay normes, ñu liggéey ko ci liggéey bu sell. Ñaareel bi it, ñu indiwaat ci beneen innovation, mooy maanaam masques yi ni ñu ko doon joxee, di ko joxe par benn, par ñaar, bii yoon dañ ne nañu créer ay pochette. Ñu def ay pochette yoo xam ni pochette bu ne dañ ci def trois masques. Kon loolu moom c'est une première, te ay entrepreneur u CPM ñoo ko def. Kon nag du ñu mënul lu dul jaajëfal équipe CPM bi ci njiital madame la directrice, madame Samb, jaajëfal le secrétaire général de la mairie de Dakar, monsieur Mourad Dieye, jaajëfal suñu conseillers yëpp yi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun ci liggéey bi. Kon nag loolu moo waral suñu teewaay fii tey. Madame la maire Soham Wardini ñëwoon, ñu ngi jébbal ko liggéey bi. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Waaw, lim bi toll na ci 30 000. Loolu mooy 30 000 masque. Waaw, loolu la ñu liggéey ci délai bu bëriwul dara. Moom lañ ñëwoon tey nag doon ko jébbal.